Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen tamit, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, waaw. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi, ñu ngi sant suñu ay waajur bu baax a baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Basir, Yàlla yàggal ko fi, di ko ñaanal kilifa diine yëpp. Di leen nuyu yéen tamit nag, di am kontaante ak mbégte bu baax ñëw teewee bisu sëñ Bara. Yàlla def na ni bu ya doomam bu mu am ñëw nañ fekk tuddam. Moom raq la nag si man, nekk nit ku baax, nekk nit ku yaru, nit ku am diine, nit ku am taalibe, nit ku am kóllëre nag. Lii nag du dara, nattu la rek, ndax jàmbaar rek lu yu mel nii di dal, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek mu génn si ak jàmm ak salaam, ndax fa mu nekk gàcce bàyyiwu ko fa, deful loo xam ni dañ naan da koy kenn da koy dégg dar sa gémmiñ, mais lu Yàlla tudd si jëwu doomu aadama ala kulli àllin dafay am. Mais ñu ñaan Yàlla rek mu nekk lu gën si moom, di ko ñaanal ña fa nekk ñëpp nag, Yàlla indiwaat leen ak jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm.
Waaw. Lan mooy yëg-yëg bi tey ci bés bi? Bi nga ñëwee tey ci bés bi, ban yëg-yëg nga am? Ñëw, Cheikh Bara Ndiaye nekk fi, njabootam yëpp nekk fi, soxnaam nekk fi, ñuy tudd doomam, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga jaam dafay nangu natt, te Yàlla ki mu bëgg rek lay teg natt. Ndax tey jii mënoon nañoo ñëw ñu ni ay yow sëñ Bara de barki démb la fi bàyyeekoo, ñaata nit ñoo fiy jóge nekk ay xale yu ndaw bàyyi seen kër, mais soo ko xoolee foofu rek dara du la metti, te doomu aadama da ngay nangu natt. Mais kontaan rek, comme ni ma koy wax, Yàlla lu mu la teg rek da nga koy bégee, da nga ko ci sant tamit bu baax a baax, te xam ni bànneex boo gis ci ginnaaw ba naqar boo gis sa ginnaaw ba bànneexa moo ca topp. Mais di ñaanal soxnaam su baax Kati, mu nekk soxna su baax, nekk suñu jabar, man ak Fatou Ndiaye. Boo ñëwee si kër gi da lay fonk, da lay toppatoo. Boo gisul sëñ Bara sax, boo yemee si Kati da ngay doyal. Loolu moo tax ñun Kati rek lañ siy ñeewantal, mais sëñ Bara moom dañ naan sant Yàlla la rek. Waaw, taalibi sëñ Touba moom ñu téye ko moom dara nekku si. Téye nag moom li si ñaaw mooy ñu téye la ci ak yan anam lañ la téye, waaye téye bi muy du téye dara. Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu génn si ak jàmm ak salaam, di ñaanal ñi ci nekk ñëpp tamit, Yàlla jàppale leen ba ñu ñibbisiwaat seen biir kër, te kenn bañ faa dellooti nag.
Quand même Kati tey, parce que ku nekk xam na ni ñu lay tuddal da ngay bëgg sa borom kër teew, ñu gis ni tey borom këram nekk fi. Noo gisee tey Kati ak yi nga xam ne?
Waaw, bee xam nga du neex nag, ndax Kati xale la, te xam nga moom moo borom këram Yàlla dafa defoon ñoom ñaar dañoo taqaloo woon. Foo gis kii di nga gis kasa des, ndax bi si doom ji soxna May mi rek bi ñu fi ñëwee, boo leen gisee ni ñuy toogee, ni ñuy waxtaanee, xam nga bu sañoon tey jii mu nekk fi. Mais nag doomu aadama su bëggee noppaliku rek dafay nangu dogal, te Kati nit bu dëgër la, et puis nit bu xam àdduna la daal, te xam naa ni mu ngi koy dékku tey ñaanal borom këram moom bu baax a baax, loolu xam nañ ko si moom, waaw.
Mais Ndeye Ndiaye, ku nekk xam na ni jigéen nga quand même, ñuy tudd tey doomu Cheikh Bara Ndiaye nekk fi tey, noo jàngatee li ni mel, ñu koy tudd gisul borom këram nekk fi, bien vrai que bu loolu dafa tukki sax ñu mën a wax, mais ci biir kaso bi la nekk, nga nekk jigéen tey boo nekkoon place am, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, xam nga àdduna soo bëggee noppalu rek da ngay delloo lépp suñu borom, ndax nit ñaa ngi fii am doom sëñ papa génn àdduna, nit ñaa ngi fi am doom sëñ papa nekk bitim réew, xam nga nit ñaa ngi fi am doom sëñ waajur yi nekk ca hôpital ba. Kon tey jii bu la Yàlla tegee nattu nga xam ne mu ngi si jàmm ak salaam, mais da nga koy sant suñu borom rek. Àdduna soo bëggee noppalu rek da ngay sant suñu borom, te lu mu la jox rek nga xam ne Yàlla rek moo la ko jox. Waaw, mais boo ko nangoo rek mu oyof, waaw.
Balaa ñu lay bàyyi, question d'actualité bi ñàkk ñu laaj la ci, ndax gis nañu jamono ji dëkk bi ni muy boyee ak ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan quand même. Nga nekk femme d'affaires, nit ñi xàmmee la ci bu baax a baax. Tey boo amoon looy sàdd ci ay kàddu dëkk bi ak ni muy jafe?
Mu metti ma lool, ndax doom dafa metti, dafa sax si xol, te ku nekk boo sañoon boo juree doom mu teral la. Képp koo gis muy ñaan Yàlla may ko njaboot, day ñaan Yàlla suba njabootam noppal ko. Ku nekk rek boo ko xoolee ci sa bopp rek dina metti. Lii ñi koy def nañ xool ci seen njaboot bu baax a baax, nañ xool ci seen njaboot bu baax a baax, ndax man damaa dëkk Pikine, am ci ay njaboot yu bëri, Yu ma xam ñoo xam ni dañ see jógee, rawatina ginnaaw raay ga mu juddoo. May wax àdduna du añ du reer, waaye lu jër a sédd. Waaw, may wax rek ñi ci nekk nañ bàyyi seen xel bu baax a baax. Doom doom rek la, te doom yëpp 9 weer lañ ëmb, benn fan ba bëgg a dikk rey sa njaay.
Yaayu làmb tey, suñu question bu mujj, ñuy yëkkati yenn ay kàddu di ko jiiñ bëri, muy wàllum nervi, te ku nekk xam na ni yow da nga nekkoon promoteur bu nga xamante ni ci wàllum làmb nga doon yëngu. Tey sa njaboot mu di ay mbër ñu leen di tuumaal ay nervi, lan nga mën a wax ci loolu?
Lu bon moom ma jur ko ak ma bañ koo jur laa ci yem, du ma ko mës a nangu ci kenn. Lu bon baaxul, te nit ku nekk da nga war a diiñ, da nga war a gëm sa bopp, am gore ñàkk gore, doomu aadama loolu lay ak ku mënti doon. Lu bon moom ku koy def ànduma ci ak yow, te duma ci mës a ànd ak yow, te lu ci waay góobee nag na nga ko gar, ndax kenn du bay kaani di wit suukar, munul nekk. Lu waay di def rek na nga ko xool, lu waay di def rek na nga ko xool. Tey bis la, suba bis la. Nañ bàyyi seen xel bu baax a baax. Xaalis dañ koy ñaq, dañ koy liggéey pour jariñu, mais kenn warul doomu rey lor doomu aadama pour sa bëgg-bëgg bopp. Ak ku la ko mën a wax, jox ko, wax ko doomam. Kon ñoom nañ delloo siwaat seen xel te xam ne ñoo bokk réew mi. Ku fi rey sa raq nga rey wala sa mag nga rey. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te ñu moytu. Waaw, ndax loo gis si àdduna dafay jeex, dara continué wut.
Tey gis nañu mbër yi nga xamante ne ay VIP lañu, ñoom tamit am nañu coow lu rëy ginnaaw bi nga xamante ne daal dañuy gisee président de la République, dëkk bi yëpp di leen ŋaaññi. Est-ce que tey gisoo ne loolu dina am loo xamante ne dina ko joué ci seen ay carrière? Ndax gis nañu ne sax làmb yu mag yi nga xam ne tëggoon nañu ko, dañ ko far sax aj.
Waaw, xam nga mbër moom bu ñu koy wax tey jii rek, supporters yi ñoo tax, ndax ñun promoteurs yi ñuy tëgg xam nañ ci dara, ndax suñ la tëggalee soo amul ay supporters, boo bëree di nga yéex a bëree waat. Kon yaakaar naa mbër bu nekk supporter mooy sa patron, te supporters yi fi ñu jëm rek fa la mbër mi war a jëm, ndax loolu mooy dëgg. Ndax tey bu ñu la dee tudd ba la ñuy wax yow yaay kii ak yow yaay kaa, supporters yi ci ginnaaw, ndax ñu dañoo jaar ci supporter mbër, daj ci lu nekk. Kon yaakaar naa ni li la tax a doon li nga doon, da nga kaa war a fonk. Li la tax a doon li nga doon, da nga kaa war a fonk. Bu la àdduna jëy mukk ba nga fàtte démb, ndax tey bis la te suba bis la. Loolu rek laa am lu ma leen di conseiller. Waaw, xamal ni daal ñoom moom ñu seen bopp. Nit ki nag soo moom sa bopp, fi ngay teg sa tànk da nga koy xam bu baax a baax. Waaw, merci beaucoup. Dugal ngeen ma ci lu.
Bismillah. Salaamaaleykum. Ñu ne doom ji tudde nañ ko Soxna Mati Lay, way juru Seex Seydil Maxtaar. Tudde nañ ko Soxna Mati Lay, way juru Seex Seydil Maxtaar. Waaye balaa ñoo jàll ci genn kàddu di lim délégation bi nga xamante ne nii mooy délégation sëriñ bi, di sëriñ Ateex Mbàkke moom Seex Seydil Maxtaar, moom Seex Mouhamadul Amin, moom Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Nu bëgg ñun ñëpp ñu teewlu, nu seereel sëriñ bi ay kàddu yoo xamante ne ànday san. Waaw, xol ba xoloma sedd rek, xoloma sedd rek. Sëriñ bee ko waxoon, nee na njabootam bu góor ak bu jigéen da cee buggut lenn génn Seex Seydil Maxtaar. Waaye noonu la demee. Mbàkke, nan ko may ndox. Waaw.
Nan ko may ndox ñu teewlu tuuti rek ngir sëriñ bi daa am yóbbante boo xamante ni daf koo yóbbante ak kàddu yu mu war a leeral te biral ko sëriñ bi. Waaw Mbacke, waaw Mbacke.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.